Feeg aji yëngatu mu ngi yëngatu, feeg aji xarmal xaj mu ngi xarmal xaj, tey wax labbayka, tey coow ca labbayka ja. Wa qasadal xaram Yàlla googu ñu ngi sax di ko def feeg fan yi ñu ngi continuer ci fan yi xaj yooyu di ko jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yaa ngi taxaw maanaam ci fan yi ci te mooy fani xaj, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi ñuy tuddee xaj. Allahu akbar. Ma nuxirat bi min nan nahaayir. Ñu ngi màggal Yàlla fii aji xarmal xaj, ki nga xam ne dafa xaj mu ngay loj xadiyaam ca Minan. Wa uzimat lillahi sha'air. Màggal googu ñu ngi continuer di màggal Yàlla fii jaamu Yàlla baa ngi màggal Yàlla ci mboolem màndarga Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla màggal. Wa saara ilal jamaraati saa'ir. Màggal googu dañ koy continuer feeg xajkat baa ngi dox jëm ci jamra ya. Wa taafa bil baytil xatiqi saa'ir. Ak fii ki nga xam ne mu ngay wër néebu tedd bu piire bee te mooy kaxabatul musarraf, di fa dem di fa siyaara. Allahu akbar. Isa saaru qabla tulu'i samsi ila Minan. Ñu ngi màggal Yàlla waxtu woo xamee ne ajkat yaa ngi dox njëkk fenk jant bi jëm Minan. Wa ramaw jamratal aqaba wa qad balagul muna. Fii ñu ngay sànni jamra yooyu ñuy tuddee jamra boobu ñuy tuddee jamratul aqaba, nga xam ne suñ ca noppee mbiru xaj gi day mat. Su boobaa lañ doon sàkku yëpp dal di mat. Yal nañu ko Yàlla defal, képp defal ko képp ku ko defal defagut, te képp koo xam ne def nga ko, yal na ko Yàlla nangul, ndax xajjul mabruur laysa lahu jazaa illa al janna. Wa taqarrabu ila llahi bil hadaya. Léegi jaamukat xajkat yi ñu ngi jaamoo Yàlla seen hadiya ya. Màggal Yàlla googu ñu ngi continuer di ko def. Boo gisee borom xam-xam yi toujours ñuy tënk mbir ci jamono yooyu yëpp, dañoo bëgg a wax jaamu Yàlla gi mu sax di continuer fii jamono ngi xam. Wa xalliqu ruusahum wa qassaru wa naxaru. Naka noonu fii xajkat ya ñu ngay noppi ci seen xaj ga di war seen bopp yi wala ñuy jëm tey looj seen hadiya ya. Wa xamidullaha ala tamaami xajjihim wa shakaru. Ñuy sant Yàlla ci mat ak seen xaj, ci sant ak wax ak sant ak jëf. Ulaika yuutawna ajrahum marratayni bima sabaru. Ula ñooñele gaay di ñooy gaay ñi nga xam ne Yàlla jox na leen seen ñaari yool. Li leen ko sababal mooy muñ. Allahu akbar, allahu akbar. Isa afaadu li siyaarati tawaafi mukabbirin. Ñu ngi màggal Yàlla fii gaay ngay bëggu jóge Xarafa di wër ci Kaaba gi. Wali sa'yi bayna Safa wal Marwati muharwilin. Naka noonu fii ñu ngay dox diggante Safa ak Marwa tey gaaw ca dox bi. Walil xajaril aswadil mustaslimiina wa muqbiliin. Fii ñu ngay wër Kaaba ga tey fuun doj wu ñuy tudde xajarul aswad. Wa min maa'i samsam shaaribiina wa mutahhiriin. Ndox do ndox wu ñuy dugg ci ngoon ak waxtu wu ñuy dugg ci suba yi. Wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa asiya. Ñu Yàlla moom mooy ki xeyoo sant ci asamaani juróom-ñaar ak sant ci suufi juróom-ñaar, ci waxtu ngoon yi, wa xiina tusxiruun, ci waxtu ngoon yi waaye ak ci waxtu digg bëccëg yi. Bu tuddee waxtu yooyu, waxtu yëpp rek la bëgg a wax. Yuxrijul xayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al xayyi wa yuhyi larda ba'da mawtiha wa kadhalika tuxrajuun. Yàlla moom nga xam ne mooy génnee luy dund ci lu dee, génnee lu dee ci luy dund. Yàlla moom mooy dundal suuf gannaaw boo xamee ne dee na. Lan mooy génnee luy dund ci lu dee? Nit dafa jógee ci lu dee. Lu dee mooy lan? Toqantal mën yu, wala boog mbépp mbindeef ngay wax, bu jógee ci toqantal mën yu wala mu jógee ci nen. Ku ne xam na ne toqantal mën yu dafa dee, ku ne xam na ne nen it dafa dee. Waaye Yàlla mooy génnee ci lu dee loolu luy dund. Lu dee loolu te mooy toqantal mën yi wala nen, mu ngi jógee ko ci luy dund, te mooy mu ngi jógee ci mbindeef. Yàlla mi génnee ci lu dund lu dee, wala mu génnee ci lu dee lu dund, moom mooy dundal suuf si gannaaw boo xamee ne dee na. Loolu ñun moom neex nañ koo jàngal. Ay fan ci gannaaw tuuti, boo génnee ci àll bi du seen dara.
Xàllab kert ndang kese ngay séen. Tey nag boo génnee lépp a ngi werta. Kon loola la ci Yàlla di jàngal. Waxtu jaamab Yàlla bi génnee ci xàll bi, du xool bëtam yi day xool rek ci ngelaw li noonu, déedéet. Waaye xool bi dafa war a xam lu mu jur. Xool bi mu niroog doomu aadama hit bi mu nekkee, wala mbindeef bi mu nekkee liir bu juddu bees. Mu dem ba sa kanam mu xaw a yëkkatiku, xaw a dëgër tuuti, niroog xale, mbindeef bi mu nekkee xale. Demaat ba sa kanam mu xaw a mage, ñu naan ndigir wala paa, naka noonu gàncax gi da ngay gis moom it mu yëkkatiku ca kaw, boo ci duggee mu bëgg laa wan. Nga demaat ba sa kanam nga gis ko mu commencé waat li ñuy tuddee jëpp, mooy mu ngi commencé màggat. Loolu yëpp xaal boobu la Yàlla di jàngale ci aaya ji ne waxtu woo génnee ci xàll bi ngay xool gàncax gi, nga sa xel di dellu ci loolu pour nga mën a dellu ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, xam ne gàncax gii waxtu woo demee ba fekk mu jëpp, nga xam ne yow it ni gàncax gi jëppee foofu ngay mujj. Nga dem ba sa kanam nga fekk mu wow koŋ, yow it nga xam ne bisi nga ñëw da nga wow koŋ. Kon loolu aaya ji loolu lañ ci déggee. Moo tax mu ne wa kazaalika tuxrajuun, noonu la leen Yàlla di génne yéen tamit ci suuf si. Gannaaw buñ leen robee ci seen bàmmeel, bés dana ñëw ngeen génn fa, dal di wuyu ji borom bi tabaraka wa taala. Subhaana sil mulki wal malakut. Maa ngi sellal buur bi nga xam ne mooy borom nguur, nguur ak kaw suuf. Mulk buñ ko waxee mooy li ko dagg xasamaan yi ju njëkk ba ci suuf si. Buñ ne malakut mooy xasamaan yi ju njëkk ba ci xasamaan yi juróom-ñaar. Subhaana sil izzati wal jabarut. Maa ngi tudd, maa ngi sellal borom bi nga xam ne mooy borom ak tedd nga, wante moom mooy borom ak mbëru. Ku dul moom da ngay mbëru mbëru lu waaye du xoo mbër. Subhaanal hayyi alladi laa yamuut. Maa ngi tudd sell ak buur bi nga xam ne moom du dee mukk. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Maa ngi sellal borom bi nga xam ne moom tedd na wëlis li nga xam ne moom la ko yéefiiri di mellal ci ay doom ak i soxna ak i bokkaale. Moom yooyu yëpp màgg na wëlis ko. Wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dolleeku jàmmi Yàlla, yàlla na dolleeku ci wàcc, di wàcc ci yonentu Yàlla yi. Sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom mbooleem mbindeef yi. Alhamdulillahi alqadimi wujudu. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne xamam gi dafa jiitu. Alxamimi fadluhu wa juudu. Mooy ki nga xam ne ngëneelam gi dafa matale mbooleem mbindeef yi. Xaaliqil aflaaki wa mudabbiriha. Mooy ki nga xam ne moo bind fuluk yi ak te mooy setantal lépp lu ciy daw. Wa baadil asyaai wa musawwiriha. Mooy ki nga xam ne moo feeñal mbooleem mbir yi te nam mel, moom Yàlla mooy ki ko melal. Ki def lii nag mooy ki nga xam ne moo xeeyoo jaamu, ku dul moom xeeyowu dara. Ahmaduhu hamda man waffaqahu fa arafa. Moom Yàlla mi def lii, maa ngi koy sant, sant ak koo xam ne defal na ko tawfiix ba pare dal di ko xamal. Wa ashkuruhu ala idraki sil hijjati wa yawmi arafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Maa ngi seede na amul benn buur ba xëyoo jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk ay jaamu gay jur lor lu may buur boobu. Jalla wa ala anil masili fi zaati wa sifat. Nee na moom buur boobu màgg na wëlis ñu koy ñuy mellal jëmmam wala ñuy mellal melokaanam. Wa ashhadu sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maa ngi seede ne sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamab Yàlla la te ndawam la. Lu màgg-màgg ñun liñ sañ ci moom mooy jaamab Yàlla la te ndawam la. Sañuñ ko yóbbu mukk ci doomab Yàlla wala di ko wutal leneen lu dul jaamab Yàlla ak yonentum. Arsalahu Allahu bi rahmati wa rahfa. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne Yàlla moo ko yónni mu nekk. Yal na Yàlla dolleeku xéewal ak dolleeku mucc ak dolleeku barke. Continue di wàcc jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i mbooleem ñooñoom ak i sahabaam ñi nga xam ne ñooy borom ragal Yàlla ak i borom xam. Wa sallim tasliman kathira. Ñu dolleeku mucc ba tey gu bëri, Yàlla na continue di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha nnaas, hee yéen nit ñi, innakum fi yawmin xurumatuhu mutadaifa. Yéen nit ñi xam ne yéen a ngi ci bis boo xam ne ay xormaam lu ñu ful la, mooy loo ci def lu baax dañ koy ful. Wa barakaatuhu mutaradifa. Waaye bis la boo xam ne ay barkeem lu bëri la te lu toftaloo la. Bis boobu mooy lan? Mooy ban bis? Mu ne yawmul xajjil akbar, mooy bisub xaj gu màgg gi. Wa sha'airi diin al azhar, te Mooy bisub màndargaay diina yu taaru yi. Bis boobu nag, tuxyuuna fihi sunnata abikum Ibrahim. Bis boobu de ci ngeen di dundal sunnaay seen baay Ibrahim, bima turiquunahu min dimaa'i fi haadihi al yawmi al azim, ci sababu la nga xam ne da ngeen ko tuur ci deret ci bis boobu, ndax roy ci seen baay Ibrahim. Fa innahu al yawmu alladi ibtalaahu llahu fiihi, ndax bisab tey bii ci la Yàlla nattoon suñu baay Ibrahim, Yàlla digal ko pour mu rendi doomam pour jaamoo ko ko. Wa samarati fuaadihi wa kabidi, te doomam jooj ñuy Ismaayil dafa nekkoon meññetu xolam, nekk reesam, ndax bëgg gim ko bëggoon. Xaytu umira bi sabhihi fil manaam, ba nga xamee ne digal nañ ko moom Ibrahim mu rendi doomam jooju di Ismaayil ci ndigal goo xam ne mu ngi jógee ci gént. Amra waxyin laa adgaasa ahlaam, wante ndigal la loo xam ne dafa jógee ci waxyu, waaye duhul ndigal lu jógee ci pañutum gént. Ndigal, ndax yonent yi toujours seen gént ñoom waxyu la, waaye duhul gént ku rek reer. Famtasala amra rabbihi taa'ian. Ba ko defee nag, yonent Yàlla Ibrahim dal di jog, dal di temm pour jëm ci ndigalal borom bi, pour topp borom bi ci ndigal loolu. Umira musri'an, mu dal di génn ànd ak doomam gaaw pour bëgg def li nga xam ne moom la ko Yàlla digal. Fa inda dalika taxarada lahu sheytaan. Ba nga xamee na nag namu naa def ndigal loolu, seytaane nag yàqkat bu mag la, dal di jog pour bëgg ko yàqal, pour mu bañ a def ndigalal Yàlla. Waaye dawlu li nga xam ne moom la ko yonent Yàlla Ibrahima di tontu. Wa qaala yaa xalil arrahman min ajli adqaasi ahlaam tasbahu samarata al fuaad. Mu ne ko: yow xaritu borom bi, ngir digab gént dong ci nga bëgg a rendee sa doom ji nga xam ne sa meññetum xol la. Wa tuxli nasara min asawaat, su ko defee dootu xamante kenn koy xool sa bis, sa bët bi dootu gisati Ismaayil. Xaritu borom bi na ko, fa arafahu alxalil wa qaala ansarif xanni yaa aduwal insaan. Xaritu borom bii di yonent Yàlla Ibrahima na ko: yow noonu Yàlla, yow noonu nit ki, soppeekul sori ma. Aturidu minni muxaalafata arrahman? Ndax yow dangaa bëgg ma wuuteeg Yàlla ci lim ma digal? Ku am xel du ko nangu. Summa ataa ummahu Haajara. Ba nga xamee ne procès ci diggante moom ak Ibrahima yàqu na nag, moom seytaane mu ne léegi kon naa ko jaaree nag ci yaay ja. Summa ataa ummahu Haajara qaa'ila, mu dal di jublu nag ki nga xam ne mooy Haajara, te mooy soxnaa yonent Yàlla Ibrahim, wante nekk yaay yonent Yàlla Ismaayil. Ba nga xamee ne jublu na ci moom nag, ne ko: inna Ibrahima yuridu an yasbahaka waladaka Ismaahil min ajli manaamin raa. Nee na Ibrahima, ne ko Ibrahima di dafa namma rey sa doom ji di Ismaayil, te nag jëlewut ko fenn lu may ci ay nelaw ko kese, gént dong ci la nar a reyee sa doom ji. Waaye dëwlul soxna si moom it lu muy tontu. Fa qaalat in kaana umira bi dalik fa alayhi an yutia mawlaahu. Soxna si ne ko su fekkee loolu de moom dafa jógee ci ndigalal borom bi, kon war na ko mu dal di topp ndigal. Kon lu ñëw rek do jullit moom, lu ñëw daal li mu war a xool mooy ndax ndigalal Yàlla la wala dul ndigalal Yàlla. Su dee ndigalal Yàlla moom jëf rek la sant, su dul ndigalal Yàlla ba rek la sant, ak ku ko mën a santaane nag. Summa ataa Ismaila fa qaal inna abaka yuridu sabhaka. Bi mu demee ci baay ji sottiwut, mu dem ci yaay ji sottiwut, mu ne léegi naa dem ci Ismaila nag pour yàqal ko. Mu dikk ci Ismail na ko: sa baay di dafa nama rey, dafa laa nama rey, te dara warul ko lu may ay nelaw kese. Wa ana uridu nusxaka, man nag dama laa bëgg laaxe biir dong laaxe. Loolu tax ba tey ku xaji Màkka mënoo ñàkk mukk nga dal di sànni jamra, mujj nekk loo xam ne dafa war caaj. Wantalaqa alxalil ila Minan wa ala jabalal munxana. Boo ko defee nag xaritu borom bi dal di boyu jëm Minan, yéeg ci benn doj woo xam ne mu ngi lunk pour bëgg a def li nga xam ne moom la ñu ko digal. Summa shammara saaidayhi wa taqasa hablan yashuddu bihi inda sabxi waladi. Mu dal di wag loxoom, jël benn buum pour bëgg koo takkee Ismaayil, pour bëgg koo rendi. Wa ërhafa mudayata wa sanna. Mu dal di nàmm paaka ba, dal di ko ñawal. Wa xaalafa shafaqata li sunnati sannaa. Mu wuuteeg li nga xam ne mooy cofeelam. Lu tax mu bëgg a bañ, mu bañ cofeelam pour bëgg a dundal sunna. Wal gulaamu yarqabu sunaa bi.
Xale bii di Ismaayila nag, li baayam di def yépp xamagu dëgg-dëgg mbir mi. Mu ngi toog di muñandiku jëfi baayam. Wala yaalamu xaqiqata ma huwa fii, waaye dëgg-dëgg xamagut lu waral mbir mi. Noonu la neexee ilaa an zahara lahu al amru wa baan, ba mbiri feeñ daldi leer, mu xam li nga képp koo xam ne fent na fen, kooku sooy na. Sa loo bëgg a dëggal mooy lan? Mu ne: inni ara fil manaami anni asbahuka fanzur maasa tara. Qaala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin. Mu ne ko: man de damaa gis ci samay nelaw ne maa ngi lay rendi, damaa gént ñu digal ma ne naa la rendi. Ma lay laaj nag, yow, gént googu lan moo ciy sa xalaat, yow sama doom? Xoolal doom ji moom it li muy tontu. Mu ne: yow sama baay, defal li nga xam ne moom la la Yàlla digal. Soo defee li la Yàlla digal, insha su bu soobee Yàlla da nga fekk man nekk bokk ci ñi nga xam ne dañuy muñ. Tudd googu mu tudd insha allahu moo tax mu mën a muñ. Tudd doon insha allahu du sotti, waaye barkeeloo gi mu barkeeloo ci insha allahu moo ko dimbale ba lépp luñ ko teg rek mu mën koo tegu. Walakin yaa abati xawwil wajhaka an madji'i. Waaye nag yow sama papa, boo demee bët ba nga xam ne yaa ngi may rendi, bul jël sa bëri jàkkaarle ko man, ndax doom dafa neex ci xol. Boo ma xoolee aman na nga xam yërmande ba dooma mën a rendi. Wax du tarfaka an masra'i, bu may tëdd bul ma xool, ndax boo ko gisee mën naa tax li nga naroon waroon a def doo ko mën a def. Wasbir alal balaa il mubin, wante muñal lor gi nga xam ne lor gu tar la. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne muñ dafa séddale ko ci ñetti xaaj, muy muñ nattu, ak muñ ci topp Yàlla, ak muñ bàyyi mooy Yàlla. Muñ nattu mooy bi ci gën a xoyof, ànd ak xoyof moom yëpp nag darajaam toll na ci 300 daraja, te daraja ju ne nekk toll na diggante asamaan ak suuf. Muñ bi ci topp mooy muñ ci topp Yàlla, moom 600 daraja la am, daraja ju nekk toll diggante asamaan ak suuf. Muñ ba bàyyi mooy Yàlla mooy di gën a jafe, moo tax moom 900 daraja la. Léeg-léeg waa ji góorgóorlu lool, waaye léeg-léeg mu def lu duhul noonu, kooku muñut ci bàyyi mooy Yàlla. Su fekkee fexe na ba bàyyi mooy Yàlla, kooku moo ëpp doole. Moo tax moom 900 daraja la toll, daraja ju nekk toll diggante asamaan ak juróom asamaan, diggante suuf ak asamaan juróom-ñaar. Mu ne ko léegi nag muñal sa nattu boobu, wa kun minallahi wa kun lillahi min ash-shakirin, te nga nekk nag sant ngir Yàlla. Yow sama baay, na nga sant Yàlla ci lim la digal. Wa idaa rajaxta ila ummi faqriha minni salaam. Soo demee, soo delloo kër ga, nga nuyul ma sama yaay. Wa umurha bi sabri wa husni listislaam. Te soo demee nga digal ko moom sama yaay ci muñ, waaye rafet ak jébbalu, rafet ak nangu dogalu Yàlla te rafetal ko, bu mu ci ñaaw mukk. Faaw saqal xalilu katafayhi shadda. Ba ko defee nag yonent Yàlla Ibrahima dal di jël doomam ji Ismaahila, takk ñaari loxoom ya, takk ko takk boo xam ne bu tar la. Wa taqada thalika al maqaam inda Allahi aada, dal di jàpp place boobu mu di kóllëreem. Suma tallahu lil jabin, mu dal di ko nërmel nag ñeexal jëba. Wa qasaral mudyada bil yamin, mu dal di jël loxo ba nag, jël paaka ba pour hitti hoo rendi. Foofu dafa wax ne moom dafa jéng Ismaahil. Teexut boo demee ci Riyaadu Tafsir bu Seex al Islam Haaj Ibrahim, moom day wax ne bi nga xamee ne maam Ibrahima daf ko bëgg a jéng, Ismaahil dafa ko ne: déedéet, soo ma takkee malaaka yi dañ yaakaar ne dama doon bañ, te fekk man bañu ma. Bàyyi man may tëddal sama bopp, may tër sama bopp. Moom loolu la nettali. Kon waaye nag siira moom toujours xilaaf du ko wuutee, xel maanaam wuutee du ci yàq dara, ndax moo dafa takkook seen yoon. Kii dafa na dafa takk loxoom yi. Li ma bëgg a wax mooy wuutee bi mooy ñii dañ ne da yonent Yàlla Ibrahima dafa takk loxol Ismaayil, ñii ne déedéet, Ibrahima dafa ne kii kon Ismaayil daf ko ne bu ma takk, ndax soo ma takkee malaaka yi dañuy jàpp ne man dama doon bañ te fekk bañu ma. Boo ko defee nag mu hëmma bi sabhi imtisaalan li rabbil alamin. Léegi nag yonent Yàlla Ibrahima dal di hittehu pour rendi doomam ji, ngir lan? Ngir temm jëm ci ndigalal Yàlla. Fa inda dalika irtajafat al qulub wa nshaqat al akbaadu haajat. Xol yëpp dal di tiit, xol yaa rees yaa ngay xotteeku ngir tiit ci rendi doomam ji nga xam ne moom la nar a def. Wa dajjatil malaikatu bi du'a wa naadat. Malaaka yaa ngay coow tey xoote. Lu ñuy xoo ak lu ñuy coow mooy lan? Rabbana arham haasa cheikh al kabir wafdi haasa tifl saxiir, tifla saxiir.
Yow Yàlla, yal na nga yërëm mag mii, waaye yal na nga jot xale bii. Ba nga xamee malaaka yi ñaan nañ loolu nag, faja al farajul qarib min al qarib. Ab yërale gu jege dal di dikkal yonent Yàlla Ibrahim. Wa aadat xatfuhu al habib ala al habib. Naka noonu ak ñiwi te dal di dellu ci soppee jógee ci soppeem. Wa nasala Jibrilu bil fida. Jibril dal di wàcc indi njot, te mooy indi xar moo xam ne moom lañ wuutalee kii ñu naroon a rey, te mooy Ismaayil. Wa aqbalatil bashairu bin nida. Way bégle yaa ngay jublu si commencé di xoote, malaaka yaa ngay xoote. Wa nadaahu aljalilu nidaan sarra bihi alqulubu almuminin. Ñu daldi xoote, xoote boo xam ne bégal na képp koo xam ne ku gëm nga. Xoote ga mooy lan? An ya Ibrahim, qad saddaqta ruhya, inna kadhalika najzil muhsinin. Hee yow Ibrahima de, dëggal nga sa gént gi, te ñun Yàlla nag képp ku def lu baax danañ ko fay. Summa amaruhu Jibril bi xalli wisaaqi ibni. Léegi Jibril dal di ko digal ne ko tekkil jéng bi nga xam ne moom nga jéngoon. Fa xallahu wa ufriqa ala waladi xullata nubuwa wa ala alwalidi xullata alxulla. Ba nga xamee ne léegi tekki na jéng ba nag, ci la yonent Yàlla Ismaayil, ci la Ismaayil amee nubuwatu, yonent Yàlla Ibrahima dal di ci amee xaritu ak boromam. Wa ji lahu bi kabshin min aljanna, ñu indil ko benn kuy moo xam ne mu nga jógee aljana. Fa sabaxahu fidaa waladi. Léegi yonent Yàlla Ibrahima dal di rendi kuy moomu, mu nekk njot. Sallallahu alayhi wa sallam nadiru ma waqaa li sabi Ismaayil. Lii nga xam ne xew na ci Ismaayil, loolu it lu mel noonu xewoon na ci bàyyi Abdallahi, ci Abdallahi kay mii bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy ba nga xamee ne Abdu Mutalib dafa doon nisir gas sam-sam, waa Màkka na ko doo ko fi gasee. Mu xam naqar ba nisir ni su ma amoon 10 doom yoo xam ne su ma meree ñu mer, ku ma bëgg a gàllankoor ñu dal di faat sa bakkan, kon danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Yàlla def mu xam 10 doom, bëgg ko fàtte, waaye waxtu wu tëddee rek xam lu ko koy fàttali. Moom ba mu dajale doom yi nag, dogu ci def loolu. Gis nga ko, kon ñoom ñaar niroo nañ ci, kenn ku si nekk demoon nañ ba nar laa rendi, muy Abdalaay mi jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ismaayil. Wa ruwiya al-Xaakim an ahrabiyan qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: yabna sabihayni fa tabassam wala yunkir. Nee na solo nañ ci Xaakim mu ne benn arab yi dafa ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mi nga xam ne yaay doomi ñaar ñi ñu doon rendi, te mooy Ismaayil ak Abdallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñ te weddi loolu mu ko wax. Allahu akbar, allahu akbar, fa taqarrabu ila Allahi bil hadaya warqabu fiha fa fi misliha yurqab. Nee na na ngeen jaamoo Yàlla ci hadiyu, te ngeen xemam yool boobu nga xam ne moo nekk ci hadiyu ak tabaski. Wastaxsinuha wastasminuha, seen tabaski yi na ngeen ko rafetal waaye na ngeen ko duufal, ndax fa ala zuhuriha yawma alqiyamati yurkab, ndax ci gannaaw warwaay yi tabaski yi yawmal qiyaam ci la ñuy war. Waqsidu afdala anwaiha wa hiya al ibl wal baqar wal xanam, wa hakaza warada an sayyidil umam. Nee na nag na ngeen jublu ca xeeti tabaski bi nga xam ne moo ca gën a màgg. Bu dee hadiyu la, ba ca gën a màgg mooy gëlëm, nag topp ca, xar topp ca, bëy topp ca. Su dee tabaski nag moom, xar moo ca gën, bëy topp, nag topp, gëlëm doog a ñëw. Naka noonu la rotee dee jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa liñ bindoon dañ koy far gàttal ndax nit ñi seen jotaay gi du ko mat lool. Su ko defee ñu jublu ci ñaareelu xutba bi, ñu tënk ko foofu. Alhamdulillahi jalla min qaa'il: faskuruni askurukum washkuru li wala takfuruun. Wa qaala aydan: la in shakartum la azidannakum. Wa qaala aydan: ma yaf'alu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom tabaraka wa taala nee na: dee leen ma tudd, ma di leen tudd, dee leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku, dee leen ma sant, te it bu leen ma di weddi mukk. Moom Borom bi tabaraka wa taala mu waxaat ci beneen aaya ne: dee leen ma sant, Bu ngeen ma santee rek, gëñ sax moom Yàlla ne bu ngeen ma santee rek man ma dal di leen dolli. Dal di waxaat moom Yàlla ne lan laay def di leen mbugal su fekkee sant ngeen te gëm. Mooy kon su ngeen santee te gëm Yàlla du ma leen mbugal mukk, ndax Yàlla moom mos te dañ nekk koo xam ne ku sant la, nekk ko xam la. Ay yii boo gisee ñu hubbeeku, liñ bëgg a wax mooy sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu defal, waaye sant doomi aadama yi nga xam ne moom la ñu booleeg. Sant gi ci lum de mooy lan? Daaw biñ fi taxaw suñ jumaa, Yàlla dogulut mu mel ni mel tey. Kon suñ fi taxawee ren, Yàlla def soppeeku xam ci loola, war nañoo yëg ne xéewal ak Yàlla la, ñu dal di ko sant. Kon ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye gannaaw bu ñu sante Yàlla, ndax moom moo ne bu ngeen ma santee rek ma dolli leen, kon nañ ko sant ndax mu man mu mottali ñi. Yàlla nañu mottali li des yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo wax ne buñ ko santee mu dolli ñu dolli. Yaaram yi dañuy wax ne xaydu nixmati as-sukru. Ñu ne xéewal boo bëggee mu sax, li koy tënk, jéngi bi koy yeew pour mu sax, mooy sant Yàlla. Waxtu xéewal ñëwee rek de ko sant. Su ko defee rek xéewal ga day sant, day nekk loo xam ne lu sax la. Mu rot ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne attahaddusu bi nixmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Waxtaanee xéewali borom bi tabaraka wa taala, kooko sant Yàlla la. Bàyyi waxtaanee xéewali sant Yàlla, xéewali Yàlla yi, kooku ak kéeféer lay tekki, maanaam weddi xéewal ak Yàlla, weddi xéewalam lay tekki. Hadis ba ne wa man laa yashkuri al qalila laa yashkuri al kathir. Ku dul sant lu tuuti, boo ko joxee lu bari du sant. Wa man laa yashkuri naas laa yashkuri llaha. Ku dul sant Yàlla it doo sant, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Kon foofu moo tax ñu bëgg a sant Yàlla, waaye bëgg a sant it nit ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jaarle. Xam nga xéewal dafa neex, waaye xéewal gi jógee ci sa njaboot moo ci gën a neexati. Te jumaa ji yaakaar naa lépp lu ci dugg njabootu ji dëkk bi la, moo xam ñi dëkkee ci dëkk bi te ne fi, wala mu dëkk ñi dëkk ci dëkk bi te génn, waaye lépp njabootu dëkk bi la. Loolu nag dafay nekk xéewal gu rëy goo xam ne jaam bi daf ko war a yëg ba pare dal di ko sant. Sant nag dafay séddale ko it ñetti xaaj. Muy sant goo xam ne mooy sant ak wax, moom la Alquran wax: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartumu inna azabi la shadid. Am sant goo xam ne mooy sant ak jëf, mooy i'malu ala Daawud shukran. Ak sant goo xam ne sant ak xol la, mooy wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lépp loo xam ne xéwal la, mu ngi jógee ci Yàlla. Kon benn bi sant la goo xam ne làmmañ moo ko war a wax, kon nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye sant gi nga xam ne sant ak jëf la, googu moom mooy waaxu nag fexe ba niñ defaree jàkk ji ñuy wax fexe it da ci dikk da ko jullee. Kooku mooy sant ak jëf gi. Te daañ ci ñëw insha Allah ci ngëneelal julli mbooloo ak julli gu nekk boo ko jullee ci mbooloo lan la la ci Yàlla dëxal ci tiyaaba insha allahu. Ci kàttan Yàlla bëgg nañ cee dikk. Xadiis bi wax ne ku sant nit ñi doo sant Yàlla. Mu ne mbooloo yërmande la, te mbooloo lim nekk yërmande ñun xam nañ ci dara, ndax li ñu nekk ci li liggéey jumaa ji su fekkoon kenn moo ko bëggoon a def, bariwul ñu ko man ci dëkk bi, kon du yomb. Waaye gis nga ba mbooloo dajee, Yàlla def na mu dal di sotti. Mu ne tàqale ko nag yër mbugal la, ak tàqale ko mbugal la, ndax toujours luñ sumb du mën a sotti. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Julli mbooloo, Jibril dafa mos a ñëw gane ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom ku bëri lu mu daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ñëwul fii lu may fukki yoon. Fukki yoonam yi indiwut, dafa jël si. Waaye jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daawut fi jog ci moom. Dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam nga ne benn waay sa xeet su fekkoon dafa julli julli sa xeet bi yépp, dégg nga de, xoor dal di xoor sa xoot ak sa xeet bi yépp, dal di saraxe saraxe ak sa xeet bi yépp, xaj xaj ak sa xeet bi yépp, jàng mboolem téere yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko, waaye moom nag du fekkee benn yoon julli mbooloo, doo ko gis mukk ci julli mbooloo. Kooku de du ñëw yowmal qiyaam lu may wax nañ ko ne yow fan nga newoon? Yow àddina moom xanaa da nga fa newoon di taxawaalu ba sa dund jeex da nga ñëw. Lan nga def? Lan nga def? Dafa mel ni daal moom jëfam dañ ciy gisu dara. Bu ko defee ñu daldi ko këpp safara. Yal nañu ci Yàlla musal. Lu mooy mu dajeeg yërmande Yàlla. Lii Jibril moo ko wax ak yonent Yàlla Muhammad. Am jàng Fatiha ba Fatiha gay bëgg a jeex, Loolu njuumte la. Loo mën a téyeete ci kurus, moo xam laasim la, moo xam awraat la, bu imaam xase xarmal rek sañatoo.